Baraag ndànd ba, baraagum ndànd bi Cheikh Ibra Fall photo woo mooy fii mu taxaw ca mbooloo mi wër ko. Mbañ gàcce mi ci bunt bi li ñuy wax mbañ gàcce te mag ñi daa ko wax, li ci bunt bi nga xam ne mooy dox sa diggante ak ëtt bi, foofa la sampe woon. Xay gi ngay gis ci sa ndijoor foofu moo doonoon néeg yaay Debbo Sarr, ndey Sëñ Abdou Sakour Fall, fa la dëkkoon. Yàlla dogal na bi ñu ko joxee Cheikh Ibra Fall, yàgg na fa sax am diir amul takk ndeer. Maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee ci ku tedd ki na ko ndey Debbo Sarr, yaay Debbo Sarr kat damaa bëggoon ñu wutal ko ay ñaan. Bay mbéykan xandi moo ma ko nettali de, te nee na ma Cees la ma sama bay jébbal Cheikh Ibrahima mu ndale ma njariñ moo ma ko wax. Keroog Sëñ Abdou Sakour, keroog Cheikh Ibra Fall, maam ku tedd ki dafa bind téere jox ko soxna si ne nañ ko ko takkal. Biñ ko ko takkalee 1908, Sëñ Abdou Sakour Fall mu njëkk gane jamono. Sëñ Touba yónnee, Cheikh Ibra Fall yónnee ci ku tedd ki laaj aw tur. Sëñ Touba ne nañ tekki téere ba, tur waa nga ca Abdou Sakour lañ ca fekk. Abdou Sakour moo tax danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Sëñ Abdou Sakour ko ma sa wax. Bàyyi mbéykan xam ni moo ma ne te Daaru Fall daf ne dama bëgg tey ngeen bàkk ma. Ñu ne ko nu ñu lay bàkk? Mu ne nga naan ñay mënul ci Dakar dara lum gësam gësam ba, ñay mënul ci Dakar dara lum gësam gësam ba. Ñuy bàkk mu génn na ma ñaata ma fi mag? Ma ne ko 14, xam naa yu la mag. Mu ne ku toog ma ku tee ma toog ci lalub Seex Ibra bu ko mënee na ko def. Abdou Sakour doonu Seex Fall da ko doon. Sàkk yaay Debbo moom moo fa toog 1980 ba 84. Gannaaw bi mu wàccee liggéey la sëñ Modou Aminta Fall jël xilaafa gi di sët maam Cheikh Ibrahima Fall bi njëkk a toog ci kaw suuf. Cheikh Ibra Fall nag nga xam ne kon Thiès.